Chèques yi nga xam te sàcc nañ ko fa, mu nekk trois carnets, carnet bu ci nekk def 50 chèque. Démb moom lañ leen indiloon la une du jour, wax leen fi nga xam te ni foofu la mbir mi jaar yëpp ak ñi ñu ciy tudd. Mais nag Libération yéeni kaay daf ci xëyaat tey tudd société yi nga xam te ni bokk nañu ci mbir moom la, bénéficié wu nañ ci chèque yooyu nga xam te ni dañu ko sàcc trésor, falsifié ko, jël ay signature ki nga xam te ni moo nekk payeur général bi, daal di dem créer seen tampon def ko ci ngir nag jox ko ay transitaire wala ay chef de société ngir ñu mën koo jëfandikoo. Loolu mooy li nga xam te ni moo nekk la une du jour tey jilee. 150 chèques la ci trois carnets. Valeur chèque yooyu, bu ñu ko calculer, mu ngi toll ci 7 millions 7 milliards 863 millions de francs CFA. Octobre 2024 ci la coow li tàmbali, ginnaaw bi nga xam te jàpp nañ Mansour Kane, mu nekk agent du trésor, jàppale ki nga xam te moo nekk Malle Seck, nekk ab transitaire, jàppale Ramatoulaye Fall, nekk femme d'affaires. Ginnaaw bi ñu gisee ni am na kenn ci ñoom ku yor benn chèque boo xam te chèque bu 400 millions de francs CFA la, te chèque boobu noonu du chèque bu baax, maanaam chèque bu ñu falsifié la. Loolu moo waraloon nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa parquet daal di sàkku ci waa Division des investigations criminelles ñu ubbi ay enquête. Ba pare tamit ñoom waa trésor public ñu ubbi benn enquête au niveau interne pour xool chèque yi nga xam te ni jëlee nañ ko ci biir kër googule, ñan ñoo ko def, wante itamit fan lañ ko dugal ak lan moo nekk ampleur u dégâts yi. Loolu moo waraloon nag ñu def lu ni mel ba gis ni daal li nga xam te ni daal perte nañ ko ci wala mën nañ ko estimer préjudice bi toll na ci 7,863 milliards de francs CFA. Ñetti carnet chèque yooyu noonu, ni ma ko waxee démb, dafa amoon ñetti libellé yoo xam te ni moom la ñu amoon. Benn bi mu ngi nekkoon centre comptable des armées, noonu la ñu ko tuddee woon. Beneen bi cellule antiterroriste, beneen bi entretien des détenus de Dakar. Donc chèque bu ci nekk am nga foo xam te ni foofu ngay dugg ci ñetti catégorie yooyu. Loolu moo taxoon ñu daal di koy séparer noonu. Bi nga xamante ni nag loolu am na, enquêteurs yi gis ni am na luy tolloog juróomi société yoo xam te ni bénéficié wu nañu ci. Te li nga xam te moom la ñu nemmeeku également mooy chèque yooyu le, bu ñu ko jëlee fi nga xam te moo di ci bureau guichet et compte, daal di falsifier signature payeur général bi, créer li nga xam te moom moo nekk benn cachet boo xam te moom lañ cay apposé ngir mën koo jëfandikoo. Dañuy jël li nga xam te ni moom moo di chèque yooyu noonu, jébbal ko ay transitaire, ñoom ñu daal di dem déposer ko fi nga xam te moom moo di perception de Dakar Poste. Ñoom bu ñu jëlee loolu, dañ ci wut ay quittance de dédouanement, maanaam commerçant yi nga xam te ne nii ak chef d'entreprise yi nga xam te ñoo ngi ko doon jëfandikoo, bu ñu déposé chèque yi, dañuy dem ñu jox leen quittance de dédouanement. Yooyu nag waa perception de Dakar Poste ñoom dañ ko war a jël envoyé woo ko waa recette générale, ñoom ñu jël ko envoyé ko waa trésor des trésor, jël chèque yooyu envoyé waat ko waa trésor, payeur général daal di koy comptabiliser. Loolu mooy li nga xam te ni moo nekk circuit normal bi, maanaam transitaire yi bu ñu ko jëlee yóbbu ko Dakar Poste, dañu leen di jox quittance de dédouanement. Waa perception de Dakar Poste jëlaat chèque yooyu noonu yóbbu ko recette générale du trésor, ñoom ñu jël ko yóbbu ko ci payeur général, payeur général comptabiliser ko. Mais li nga xam te ni enquêteurs yi gis nañu ko mooy payeur général chèque yi agsiwul ci moom. Maanaam bu ñu defee circuit boobu noonu yëpp ba mu dara desul lu mu agsi ci payeur général, mu war a comptabiliser chèque yi, chèque yi du agsi foofu. Bokk na ci li ko waral mooy chèque yi kenn mënu ko encaisser parce que du chèque yoo xam te ni chèque yu baax la. Mais circuit bi nga xam te njëkk na fa jaar yëpp dina leen permettre ñoom ñu am ay bordereau, am li nga xam te moo nekk seen quittance de dédouanement, ba bu fekkente ni benn marchandise bu ñu indi port, jaarale ko port la, ñu mën koo jot génne woo am ay kayit yoo xam te dina firndeel ni ñoom lépp loo xam te waroon nañ ko fay douane, fay nañ ko parce que déposé nañ chèque yi. Bu ko defee ñu jël seen marchandise génne ko ci port bi, dem yóbbu ko fi nga xam te ni moom lañ ko war a yóbbu. Te itamit ci ginnaaw kenn du leen topp ci lu jëm ci wàllum xëy na ay fraude fiscale wala lu jëm ci wàllum dédouanement. Loolu nag bi nga xam te ni am na, dafa ñu commencé gis ne am na ay njeexital yoo xam te commencé na ko jural Sénégal, parce que nee nañu société de transit Portal ñoom rek jot nañu fay luy tolloog 557,312 millions de francs CFA ci chèques yooyu nga xam te ni jàpp nañ ni ay chèques yu baaxul la, ñu ngi ko sàcc ci compte turu comptable des armées. Waaye tam am beneen chèque boo xam te ni toll na ci 682,352 millions de francs CFA bu bàyyi ko ci même série boobu noonu nga xam te moom moo di comptable des armées, boo xam te ni société bi nga xam te ni moom moo di société de transit Midwestern moom moo ko jëfandikoo ngir fay ci ay frais de dédouanement. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci li nga xam te moo nekk journal bi di Libération yéenekaay, mu ne am na ci benn entreprise bu ñuy woowee Touba Darou Salam Transit. Ñu ne nag moom moo jël le gros lot. Moom Touba Darou Salam Transit am na ay chèques yu bëri yoo xam te nii mu ngi bàyyikoo ci série bi nga xam te moo nekk cellule antiterroriste ak comptable des armées. Am na ci chèque boo xam te ni c'est d'une valeur de 688,235 millions de francs CFA. Moom Darou Salam Transit am na ko ci. Am ci beneen chèque boo xam te ni également mu ngi toll ci 712,587 millions de francs CFA. Am na ci beneen chèque boo xamante ni toujours pour la même société 687 millions 354 mille 950 francs CFA. Boobu tamit nekk beneen chèque boo xamante ni même société bi am na ko ci biir coow loolu le. Amaan dem beneen chèque buy toll ci 646,357 millions de francs CFA. Am beneen chèque boo xam te ni également mu ngi toll ci 352,610 millions de francs CFA. Loolu aussi nekk ay chèques yoo xam te ni Touba Darou Salam Transit utilisé na ko ci chèques yooyu ñu jàpp ni ay chèques yu ñu sàcc la, ay chèques yoo xam te ni dañu ko falsifié signature yi ak li nga xam te ni moo nekk cachet ya ñu ca apposé. Waaye itam ñu ne am na beneen société boo xam te mu ngi wuyoo ci turu Madina Transit. Ñoom utilisé nañ ay chèques yoo xam te ci turu comptable, centre comptable des armées la ak cellule antiterroriste. Am na ci benn chèque boo xam te mu ngi toll ci 677,850 millions de francs CFA. Am na ci beneen chèque boo xam te ni aussi mu ngi toll ci 689 850 millions de francs CFA, ak beneen chèque boo xam te ni mu ngi toll ci 482 918 francs CFA. Du ñoom kese, am na beneen entreprise bu ñuy woowee Ñaani Transit. Moom itamit am na ci chèque buy tolloog 540 574,643 millions de francs CFA. Boobu mu ngi jóge ci série bi nga xam te ni moom la ñuy woowee centre comptable des armées. Ñoom nag bi nga xamante ni nii ñoom, maanaam chef d'entreprise yooyu, chef de société yooyu, enquête kat yi daal di nañ leen teg loxo, daal di leen laaj: yéen, mbir bi nu mu demee? Lan moo tax ngeen jël ay chèques yoo xamante ne nii dañu ko falsifié, du chèque yu baax, ba pare dañu ko sàcc trésor public? Li tax baaxul mooy signature bi nga xam te ni def nañ ko ci, dañu ko imité, du signature payeur général. Ba pare tamit cachet bi nga xam te ni dañ ko ci apposé, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, cachet la boo xam te ki ko ci def moom moo dem ci koñ bi rek ñu defaral ko cachet, mu imité li nga xam te moom moo nekk information yi war a jógee impôt, daal di ko ciy def, trésor plutôt, daal di ko ciy def. Donc ñoom bi ñu leen laajee mooy maanaam chèque bu ci nekk, montant bi, 10 % ci valeur montant boobu noonu dañu ko jël fay ko ñi leen yombalal chèque yooyu, maanaam ñi leen jox chèque yi. Bu nekkee chèque gu 500 millions la, 10 % yi dañu ko jël jox ko ki nga xam te moom moo leen remettre chèque bi. Am na ci ñoo xam te 12 % la ñuy jël jox ko ki nga xam te moom moo leen remettre chèque boobule. Démb wax naa leen li nga xam te moom moo ci nekk. Ki nga xam te moom moo di Mansour Kane, nekk agent bu trésor, moom ñu ci bëri bëri moom la ñu tudd ni moom moo leen jox chèque yi, moom moo leen facilité li nga xam te moom moo nekk transaction yooyu noonu ñu mën ko def. Am na tamit yeneen intermédiaires yoo xam te ni enquêteurs yi jàpp nañ ni seen loxo laale na ci, mais ba léegi gisaguñ leen, identifié guñ leen, mais enquête bi mu ngi continuer ba léegi ngir ñu xam ñan ñoo ci laale, lan ñoo ci taqe. Donc loolu moo nekkoon la une du jour démb. La une du jour bi loolu la woon, mais Libération dafa ñëwoon rek ci li nga xam te ni ñoom lañ ciy tudd, mooy ki nga xam te moo di Mansour Kane, di nekk agent bu trésor, homme d'affaires ak ay transitaire ak ay femmes d'affaires yoo xam te ñu ngi ci biir, ñu jox leen chèques yi. Mais sociétés yi nga xam te ni nag ñoom ñoo nekk ci ginnaaw bénéficier wu ci chèques yooyu noonu, ci la ñu dikkaat tey gën ko yaatal. Mu nekk donc loo xam te ni daal daanaka jege ne 8 milliards de francs CFA, plus précisément 7,863 milliards yoo xam te ni mooy valeur u chèque yooyu noonu yëpp, toll ci 150 chèques, di ñetti carnet, carnet bu ci nekk def 50 chèques. Ki nga xam te ni moom la ñuy woowee Mansour Kane, ñu njort ni moom moo dem foofee ca trésor, daal di imiter signature payeur général bi, daal di defar cachet boppam, def ci chèque yi, génne ko jox ko ñi nga xam te ñoom ñoo ko jëfandikoo. Xam naa ma bàyyi la rek bu fekkente ni am nga commentaire boo ci bëgg a def, Boury.
Waaw, bon, commentaire bi je pense que du sori ndax wax nga lépp. Li ñu ci mën a jàpp rek mooy li mu lu mënte am mooy patriotisme war nañ ko gën a jiital ci li nga xamante ni moom la ñuy def, surtout au niveau de l'administration. Pour man tey boo amee chance tey, quand on parle de ñi aspirer à travailler, la majorité mënuñu liggéey ci administration. Administration mënu leen jël parce que administration li mu mën a jël ci lim par rapport ak ñi aspirer à un travail, par rapport ak les diplômés, les sortants des écoles ou bien des instituts, administration mënu leen jël. Donc nekk administration, c'est un privilège. Privilège la, je parle pas de l'argent ou bien xaalis bi nga ci mën a gagner, mais privilège la pour que nga mën a servir sa réew. Tey ñu bari ñu ngi daw di campagne, di créer ay parti politique, di daj lu nekk ngir dagaan baatu askan wi, ngir ñu fal leen, xëy na peut-être ci rafet njort, ngir mën a servir seen réew. Yow tey Yàlla may la possibilité nga am njàng mi, am possibilité liggéeyee fonction publique, di fa liggéeyee benn nag ci bànqaas yi ëpp solo ci réew, muy koom goo xamante ni tey bu ñu ko génnee ci njariñ la war a dem. Yow boo nekkee ca barab yooyu di ci def naka sulu noonu, tey il va falloir s'interroger par rapport ak patriotisme, comment faire pour inculquer ko ñi nga xamante ni ñoo occuper certaines responsabilités au niveau de certains services, parce que lii yëpp li ko indi manque de patriotisme la. Ñàkk bëgg sa réew mënul weesu lii. Et mën nga ko bañ a limiter ci ñi nga xam ne c'est des agents de la fonction publique, mais ñi nga xam ne peut-être tey on parle des bénéficiaires, y a des entreprises yu bénéficier wu ci mbir yi. Te tey quand on parle de am na benn quota bu leen ci jox ou bien benn pourcentage, On se dit que ñoom xam nañ ni li ñuy bénéficier wu du dëgg, du yoon, ba tax ñuy neexalaate, ñuy di joxe des pourcentages. Ñooñu aussi, ils sont fautifs. Loolu aussi ci bañ sa réew la bokk. Bu fekkee ni li nga xamante ni information bi jibal na ko moo méngoog li nga xam ne mooy li am. Donc patriotisme nañ ko jiital ci lépp lu ñuy def. Tey suñu agent yi, je me dis que même les recrutements war nañ ko gën a mën a durcir, procéder à des enquêtes. Tey tu prends l'exemple des grandes entreprises, si tu prends l'exemple des multinationales, tey boo ci waxtaanee ak ñoo xam ne am na lu ñu ci xam boog wala jot nañ dem di postuler au niveau de ces entreprises, ils vous disent que mais dañuy mettre en place des critères béton yoo xam ni gars yi dinañ def enquête de moralité sur nit ki, gars yi dinañ enquête ci yow, dinañ la sax enquête fu nekk pour xam les multinationales, ah, pour xam nit ki mooy kan, même sur tes prises de position sur les réseaux sociaux, sa comportement, est-ce que am nga des antécédents, yooyu yëpp dañ koy tenir en compte, comme si que saa waay tu travailles ci benn institution ou bien organisation internationale ou bien tu postules à être président d'une grande organisation internationale. Tellement que les choses dañ koy durcir, c'est tellement béton, sérieux. Et je pense que loolu ci suñu administration la war a gën a njëkkee. Les personnes yi ñuy confier, di leen teg ci yenn niveau de responsabilité yi, du rek compétence, compétence rek doyul. Je pense que ñu bari tey boo xoolee loolu la ñuy jooy parfois. Boo xoolee même au niveau des appels à candidature yi nga xam ne régime bu bees bi dafa ne daf koy def, Sénégalais yu bari yiñ ciy njort, yiñ ci liñ ciy ragal mooy est-ce que appel à candidature boobu noonu du favoriser ñi nga xam ne am nañ njàng mu sori, am les compétences, am les diplômes qu'il faut, waaye ci wàllu jikko ñu jubadi lañ. Tey on parlait de tey boo jëlee RTS, biñ koy biñ koy biñ ci bi ñuy tànn kan moo war a nekk le directeur, ñu bari naan appel à candidature, mais ñëpp xam nañ ni bu ñu defoon tey appel à candidature, ka fa nekk tey muy Pape Alé Niang xëy na peut-être du fa nekk. Dinañ def appel à candidature, keneen moo fay toog koo xam ni xëy na boo xoolee CV moo gën bu Pape Alé Niang, mais ci jamono boo ko seetee ci histoire moo doon tëjlu ay télé,